Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur yi ak seen sant. Tey ñu amaan mbégte bu baax ñëw toog ak suñu benn yaay fii nga xamante ni moom mooy Bambuk. Bambuk nag ñu xamoo ko, ñu gën koo xam fi nga xam mooy nekk diggante Ndukumaan ak fi nga xamante moom mooy Ñaañi. Bambuk nag bu ñu ko waxee mooy Koungheul, département bu Koungheul, mu nekk fi nga xamante moom mooy région de Kaffrine. Waa tey ñu ñëw foofu Saloum, te bu ne Saloum nag, ah wax dëgg Yàlla, suñu xel dana dem ci ki nga xamante mooy suñu papa Ibrahima Diop, ki nga xamante tey doomam leen toogal nii di waxtaan, ak ki nga xamante ni moo dem suñu maam Alaaji Saloum Loom, ki nga xamante tey moom moo ko jur, mooy sëtam ñuy toog. Kon nag ren mbokk yi, tey xam naa ni waxtaan bi dina am solo lool nag, suñu yaay Fat Diop fii si Koungheul. Kon salaamaaleykum yaay booy, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu askan bi lay seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu yéen mbokk yi, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki askan bi. Maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Gannaaw bu ma leen nuyoo ba pare, ma di leen présenté sama bopp. Man maay Soxna Fat Diop, di doom ci oustaz Ibrahima Diop. Buñ ne doom ci oustaz Ibrahima Diop nag, yaakaar naa képp ku nekk fii ci Saalum xam nga kan mooy oustaz Ibrahima Diop, ndax moom oustaz la woon, yore daara, école yi, yore daayira tamit yi nga xam ne par dimanche ju ne dañ daan dugg ci kër yi di ko fa jàng, ñu daan àndante ak moom. Oustaz Ibrahima Diop, tund wi yëpp xam nañ ko, ndax fu ne samp na fa école. Gannaaw loolu ñu gën ko xamit ci Diop jaamal bu sëñ Mansour, ndax balaa mu doon ñëw di samp si fii daara yi ak jàkka yi, te sëñ Mansour bi mu jógee jaamal directement Tiwaawan la def ci sëñ Mansour. Biñ demee, sëñ Mansour ubbi téere xam-xam yi, bépp xam-xam bu mu ko laaj, sama papa tontu ko ci saraa bi. Mu ne ko: "Ma Jóob jaamal, yow foo jàngee?" Mu ne ko: "Man de jaamal laa jàngee. Sama mag bu góor bu ñuy wax Amadou Dramé, bokk ak Alaaji Omar Dramé ca Arafa, ñooy seen waajur." Ay Amadou Dramé mooy magu oustaz Ibrahima Diop. Amoon rakk ju ñuy wax Fat Dramé. Fat Dramé boobu la ma sama papa tuddee. Tey jii bi nga xamee ne dem na ba sëñ Mansour di ko laaj fu mu jàngee, mu ne ko magam bu góor boobu moo ko jàngal alxuraan. Waaye bi mu ci jógee dafa laxasaay dem jaamal. Mu jógee jaamal laxasu dem ci sëñ Mansour. Sëñ Mansour ne ko: "De sa dënn bi fees na dell, waaye dinaa ko ubbi root ko ba mu fees." Ci la ko sol xam-xam bi ba dënn bi fees. Mu nekk foofu, bu nawet bi jotee, moo daan yenu añ yi di yóbbul Jóob jaamal. Kii Jóob jaamal mooy yenu añ yi di ko yóbbu ca toolu sëñ Mansour bi ñuy wax jàmm gën, te bopp la ko daan yenoo bool yi di ko yóbbu. Xëy na bu ma waxee lii, ñi xam Jóob jaamal xam sëñ Mansour dinañ xam man fi may waxee. Kon foofu mën naa arrêté côté boobu. Soo ñëwee ci sama wàllu yaay, muy Awa Ndaw, di waa kër Alaaji Saliou Lo. Alaaji Saliou Lo mooy sama maam, moo jur sama yaayu yaay. Alaaji Saliou Lo mit ku ne dégg na jaloore jum def, ma nga dëkk ba Kaba, taalibe maam Alaaji Malick la woon. Ba mu fa demee di jàng ne ca daara ja ba laxasu war a ñibbi, suur bi mu ko yebalee muy ñibbi, ci la kër gi di tàkk. Mu dem ba ci yoon geesu seen kër gi di tàkk, mu wëlbatiku ñëw ci kër gi, ne ci fay mi di fay di fay ba tàkkusaan jot. Bi tàkkusaan jotee, ñu ne maam Alaaji Malick bëgg a jàpp, ñu dem ci teen yi, ñu dem ci ndaa yi, ndaa yëpp jeex, barigo yëpp jeex, te moom waxtu du ko faat. Sama maam moo ko satala gi tàbbi ci biir teen bi, tibb ndox ci biir satala gi, ñëpp yuuxu dëkk ba ne am na ko tàbbi ci teen bi. Bi ñuy daw di ñëw, mi ngi teg tànkam bi ci ko pindu teen bi di yor maam Alaaji Malick satala gi. Kooku mooy sama maam. Kon man tey bu ma duggee nekk doomu oustaz Ibrahima Diop ak doomu Awa Ndaw, ñu yar ma ci kër gi, ma judd ci taalibe, yaru ci taalibe, wàcc alxuraan ñetti yoon, ñàcc ko, firi ko. Dem naa ba Gàmbi doon jàngale, dëkk bu ñuy wax Dinguiraye. Waaye nag jigéen sëy la baaxoo. Tey loolu moo indi sama ñëw fii Dakar. Dakar nag mooy sama baas, ndax foofu laay nekk. Fan yii nag dama fi ñëwoon Koungheul. Bi ma ñëwee Koungheul ci la Yàlla dogal ne vidéo bi war naa koo lancé sama digg ëttu papa bi, te muy liy dëgg nag, ndax tey feneen fu ma ko defee woon du safe, fu ma ko defee fu dul fii du safe. Looloo tax tey Ma ñëw ci digg kër gi defee ko fi. Sama papa ne dafa làqu, sama mag bu góor tey moo fi nekk. Tey su ma amee fit ba ñemee xuus ci yenn yi, Yàlla ak moom la, ndax sama papa bépp secret bu mos a am daf ko bind tëjal ñu ko ci waxande balaa muy génn àddina. Dafay door a yegsi nag ci man pour ma mën a engagé wu jaar ci tànkam yi ma doon tànk yi mu doon jaar. Kon war naa mën a wëññeeku ñëw ba ci digg ëtt bi, képp ku ma war a xam xamee ma ne ci kër gi ci sama cosaan laa defee lii may defee, ci ndigalu nag sama kilifa mag bu góor. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, pour seeni jafe-jafe ak seeni aajowoo mën a faju, mën ngeen a jokkoo kii di Soxna Faat Diop ci numéro yooyu noonu di affiché ci kaw. Di ngeen amaat beneen vidéo bi ci kanam tuuti.